Waaw Mandione, maa ngi lay fay lu bëri, di ziar Lamine Ndiaye moom nga bokkal plateau bi. Tey nag actualité bi, France am nañ bonne nouvelle par rapport ak chiffres yi ñu faral di jot, une baisse considérable. Tey jii ci nombre de cas yi daan dugg réanimation rek, am nañ moins de 121 cas, ce qui fait que nombre de cas en réanimation jamono ji ñu toll ñoo ngi toll ci 6883. Beneen baisse bu considérable muy nombre de décès, mu nekk lu am solo, ñoo ngi ci 643 en 24 heures par rapport ak hier bu nga xam ne ñoo ngi woon ci 900 ak lu topp. Ce qui fait que nag tey jii nombre de décès yi ñu am ñoo ngi ci 13 832 morts depuis le début de l'épidémie fii ci France. Am na nag ñoo xam ne chiffres yi yokku ci nombre de cas confirmés yi, ñu ngi ci 129 654 cas. Nombre d'hospitalisés aussi ñoo ngi ci 31 320 hospitalisés. Chiffre bi ci baax nag mooy nombre de guéris yi tamit nga xam ne ñoo ngi yokk de jour en jour, di 26 391. Lenn nag mooy jaaxal autorité yëpp mooy que ne scientifique yëpp d'accord guñu ci nan la feebar bi wax dëgg Yàlla di wàllante, parce que am na lu bari loo xam ne ump na leen. Tey jii dafa am benn étude bu génn boo xam ne Chinois yi ñoo ko génne, ne coronavirus bi mën na wàlle ba 4 mètres, maanaam yow mi ko am di ci di noyyi wala di wax, mën nga ko wàll autour de toi, parce que virus bi tamit day daw ci ngelaw gi, nekkul rek ci loxo yi lay yem. Loolu nag day tiital autorités yi ba ñuy gën a continuer di jël ay mesures drastiques pour mën ko contrer, comme ñii di bëgg dem vacances et ainsi de suite. Donc policiers yi ñoo ngi ba tey ci tali yi pour di leen bloquer. Président Macron nag war na génn lundi wax ci vraiment coronavirus bi par rapport ak confinement bi, kañ la déconfinement bi, wax ci kañ la nit ñi commencé di liggéey ak nan la ñuy déconfiner. War na wax aussi ci espace Schengen bi nga xam ne dafa tëj te ñuy yaakaar ne septembre lay ibbi. Loolu yëpp war na ci wax. Donc ñoo ngi koy teelu lundi ci discours am. Fi mu ne nii nag, suñu xool ci liggéey bi, France lu tolloog 8 millions de chômeurs am nañ ko fi mu ne nii. Gouvernement bi nag mooy xool nu mu leen di joxe ndàmpaay ba nga xam ne ci période yii ñu nekk nga xam ne mënoo ci wuti liggéey, mënoo ci def lu bëri, nan la ñuy def ba am lu ñu leen compal ñu mën a dund dund gu bu xaw a tey. Loolu nag ñun ñii ci diaspora bi, lii suñu problème mooy ñi amul kayit, parce que loolu gouvernement bi, képp ku am kayit, képp ku nekk français wala ku am kayit ci dëkk bi la koy defaral. Mais diaspora bi nga xam ne am nañu ay sans papier yoo xam ne fi ne nii amuñu fu ñu dëkk, ñoo xam ne fi ne nii mënuñu leen répertorier, ñooñu noonu ban dimbal la ñu am? Parce que dégg nañ ne état sénégalais ne am na lu toll ci ay milliards yu mu génne pour jàppale diaspora bi, mais soo xamul nit ñi ñaata la ñu toll, soo xamul fu ñu nekk, soo xamul nu ñu tudd, nan nga leen di mën a jàppale? Loolu nag mooy question bi ñuy posé wu chaque jour. Démb am nañ suñu naataango aussi bu génn àdduna, ci ab étudiant bu nekkoon fii Villeurbanne à Lyon, bu génn àdduna, mais nag du bi après autopsie du corona, ci coronavirus la gaañoo. Jàpp nañ ne dee bu naturel la, mais lii wax ji mooy nan la ñuy def ba kooram dellu Sénégal, parce que comme ni ñu jàppoon ne corps yi nga xam ne ñoom la ñu ñoo contaminé, ñoom la ñuy jëndal ay tomb fii, mais corps yi nga xam ne contaminé wul nag, nan la gouvernement bi def ak ñoom? Loolu muy question boo xam ne ñoo ngi koy posé wu tamit ñun ci diaspora bi. Loolu daal lañ leen fi indiloon tey, di leen jox dig daje ba suba incha Allah. Mu doon seen correspondant Ibam Touré pour la RDV fii ci France.